Auzu billah bismillah. Mbokki julli, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Deesiwaat nañ ci suñu naafilay weeru koor yi ñu koy amal ci DMD TV, ñu koy jële ci téere suñu Suhaybu radiyallahu taala anhu. Tey di guddi 18, sëriñ bi wax ne ku ci julli 10 rakaa, rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon, sabbihisma benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun, xul huwallaahu ahad bu ci nekk benn yoon. Mu man ne naafila guddi dangay julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal, noonu lañ koy jullee. Sëriñ bi wax ne ku def julli googu dees mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram, ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla, taxarafoo dees na ko tabaxal dëkk bu rëy ci aljana. Mel na ne ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Mel na ne tamit ku jàng Alxuraan 100 yoon, xaj 100 yoon, umra ji 100 yoon, te dees na ko ci bindal tiyaaba joo xam ne Yàlla rek moo xam na mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ca aljana, te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy yàquloo ba muy tàbbi aljana. Lii moo doonoon suñu naafila tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.